Mbir mi bett la bi nga ci déggee Pape Cheikh Diallo?
Non, bett ma woon, parce que Pape Cheikh 2018 coom amoon na fi ay plainte yu fi jugoon ak yeneen yeneen, divorcé na fi, nit ñi di wax tax mu divorcé, feebar na fi, génn raxas boppam, toog ci plateau yi. Maanaam boo demaatee ci débat yi mu doon xëcc Sénégalais bi mu tanee, bu fekkee nit nga di nga jëli lu bari. Alhamdulilah ba régime bii ñëwee, parce que gis nga régime lii nii daanu nii dafa nekk loo xam ne mu ngi yàq société bi, mu ngi yàq jigéen ñi, mu ngi yàq góor ñi, te état nangu ci woon a xuusee parce que dafa nekk affaire bu sensible. Te ñoom ci domaine bi ñuy dox, ñoom ku leen mës a attaqué nekk gouvernement, ñoom jug nañ song la. Waaye ak ci nan lañ lay songee? Tous les moyens sont bons. Diaboliser, bind seeni communiqué, état droit nangam ak nangam, wax si. Am nga droit def lu la neex, waaye nëbb ko ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nëbbal yenn yi nga xam doo ko def publiquement, rawatina nag nga am jàngoro, jàngoro catastrophique, lu doy waar. Ndëpp national moo war a am. Képp kuy jigéen boo amee weccet, dégg naa sax gratuit la CTO, nga dem nga xooli sa bopp, médecin yi wax la li nekk ci yow. Bu dee am nga ko, nga teel a jël say calmant bala ngaa wàll ñi nga dëkkal, parce que nag fi mu nekk nii kenn xamatu kan mooy kan, ah, kenn xamatu kan mooy kan. Te dossier bi bu ko coowal université suulwaay, nañu dimbale patriotes yi ak ñëpp, influenceurs yi ak journalistes yi yëpp, nañu focus ci cas bii am ci semaine bii ba xam fu wànnante di mu jékki bëtam. Bu ñu protéger kenn, képp ku ci bokk ni ñu tuddee ñoom Pape Cheikh Diallo, nañ ko ne dañ ci mbedd mi, ñëpp xam ne diw mii ci nangam la doon dox, am na feebar nangam, pour ñu mën na jël suñuy matukaay.
Waaw, ñu ne Pape Cheikh Diallo am na tur, ñu ngi koy laaj ci enquête yi, mu ni nanguwul wax yenn tur yi, parce que dégg nañ ci ay yenn kilifa yi nga xamante ci lobby bi lañ bokk.
Waa, su enquête yi xóotee saf-saf dina wax. Suñu enquêteurs yi, ku ñu laaj waxoo sax yow ñoom la neex, ku ñu laaj waxoo yow la neex. Te moom dafa war a wax, yërëm ñu ñun sénégalais yi, ba xam kan ak kan moo ko am, parce que ñun dañuy jënd di jaay, dañuy léttu, góor ñi dañuy dem ci salon yi, dañuy watu ji, dañuy def nangam ak nangam. Te feebar boobu dafa nekk feebar boo xam ne jarul nëbb. Foo nga ba am ko wala suñu boom natt na la nga am ko, demal ca fañ koy fajee, ñu wax la ni ngay défendre sa bopp, ni ngay défendre keneen ki nga xam ne yaa ngi koy séq ak moom. Mais bëgg a jël enquête bi aussi, bëgg koo nëpp nëppal, ñu jàllale leen, defeere leen, ñu génn affaire étudiants yi. Non, vraiment, pour dire vrai, nañ ci dem ba mu jeex tàkk. Góor jigéen dafa bëri Sénégal, giwin gi bëri Sénégal, ñaawteef gi bëri Sénégal. Dossier bi ne heure bu ñu ko mësee yëkkati, nëpp nëppal nañ ko. Ba pare may ñaan suñu député yi nañ voté loi bi. Am na loo xam ne boo ko waxee sa askan ba ñu fal la si, soo toogee acte bi nga war a njëkk a def mooy wax gor ca wax ca. Nañ ko dem voté ji, ñu xam ne ñun suñu yoon nekku ci, défendre lu ñu leen, protéger wuñ leen, te dañoo bokk ci ñi koy xeex. Parce que dama am doom ëllëg day màgg, te bëgg naa mu servir ma, te bëgguma mu ñëw fekk fi lii mu jàpp ne lii lu baax la, fekk lii musiba la. Kon côté boobu tamit maa ngi ciy woo suñu député yi ñu dem jublu ci dossier boobu, wax ak waa Jamra, ñu xool loi bi ci ban anam lañ koy defaree ba du ñu gis aussi benn Jaara gay buy lappax lappaxi rek ñu ne la moom nga. Loo xam ne leer na, justice leeral na ne diw mii moom la, loo ci fekk yaa tooñ, parce que leeral nañ la.
Mais kon mandat dépôt bi ànd nga ci, parce que yu mel ni d'habitude ay flagrant délit la doon dem. Tey ñu dem ba mandat dépôt am ci, ñu war a nekk 6 mois, ñu war a gëstu en tout cas ci réseau bi ba yaatal mbir mi, dépistage yi war a am ak yooyu. Donc yow d'accord nga ci mandat dépôt?
Waaw, d'accord naa ci moom vraiment. Ba pare ku ci mel ni ñenn ñi mag ñi waraguñ leen woon a da mandat dépôt, teel na trop. Diggante 3 jours, 4 jours, mandat dépôt war a fee gën a xajagum. Na enquête di xóot, lu mu laaj nañ ko def pour ñu wax kan ak kan la ñu seqal affaire bi, fan la toll pour l'instant nii may wax ak yow. Ñëpp ñu bëri, Yàlla xam na ne ñu bëri ci nen lañ toog, parce que bu ñu leen bëla bëla fee ni dugal leen fan leen di dugal ñooña nag, loolu tamit kaa la.
Ba léegi kenn xamul ban kaso la ñu nekk, ah donc.
Mais loolu tamit ñu ngi ñaan ñu ber leen, mais enquête yi ñu gën koo xuuse.
Enquête yi na xuus, ñu xam feebar bi, tibbu jàngoro bi fan la yem, tant de personnes ñoo ko am, nan la ñuy def ba arrêté ko gaaw, mu bañ a bokk ci dëkk boo xam day nekk deuxième. Te Sénégal Yàlla may nañu mille chance, nit ñi dañoo ragaloon boo nee sida da ngay daw ba xër ñett, benn nga daan dégg ñaar, te da nga koy dégg rek, ah, doo ko gis. Waxatuma la ñu naan centaine wàll nañ ñii, ñii ay nangami at lañ ko am. Ba pare jëmi université Cheikh Anta Diop am na ay étudiants yoo xam ne dañu tudd ne dañoo am feebar bi. Est-ce que léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite woon xeex bii, est-ce que jotul nag ñu toogaat seen biir, ñu waxtaan, xam étudiants yooyu kan ak kan lañ doxaananteel, kan ak kan lañ séqal, kan ak kan lañ amal affaire? Parce que nag xeex sida moo gën a yenu maana di laaj ay rappel ba ay bakkan di ci wadd. Kon nañ dem gëstu ji, Yàlla may na leen lu ñu xeex, nañ dem gëstu ji étudiants yi nga xam ne tudd nañ leen ñu nekk biir université, kan ak kan la, fan la yem ci feebar yi foofu moo ëpp solo désordre bii ñu nekk di def duñu sonal.
Mais Diarra, fi ñuy daane rek, comme ni nga ko waxee, en fait dafa am ay mbir ñuy topp ak yooyu, mais bu weesoo loolu aussi ñi ngi wax ni ñi nga xamante ni moom mooy Pape Cheikh Diallo aussi xëy na du mujj fenn, yooyu ñenn ñi ñu ngi tiit loolu. Sama laaj moom mooy dossier bi ni nga ko gisee nii, ni nga gisee ndax jàpp nga réellement ni pression du am ba état bi cédé wala ci yenn mbir yu mel noonu?
Ah, ñoom de pression waru leen a yëngal. Ñoom buñ ko tegee ci yoon, pression waru leen a yëngal, parce que pression yëngalul leen woon ba ñu accès au pouvoir. Kon waru ñoo accès au pouvoir, pression di leen yëngal ba ñuy dellu ginnaaw. Même bu ñu amee doole population Mais population bu nangu nekk ci derrière état moo ëpp doole quelques lobby.
def ay communiqué di dal ci kaw.
Lobby moo doon xeex Sonko, franc-maçon, giwin, góor jigéen, système, ay homme d'affaires yu mag ñoo lëkkaloo woon nekk juróomi ponk yu dëgër yu am doole di xeex Ousmane Sonko. Mais ñun ba ñu jàmbaarlowee ak ñoom dañoo lâché, te xam nañu ay ndaw ñoo pare. Kon ñoom waruñoo tiit. Ndaw ñi ñu ñi gëm projet bi ba tey ñu ngi ko gëm, ñi gëm changement pour nekk ci jàmm, nelaw bu baax, ñun ñu ngi ko gëm te dañuy foncer te dañuy dem. Kon waruñoo tiit te bu ñu lâché, te bu ñu lâché dossier bii, ñoom mootu ñoo wax ñun lu ñu dégg. Ah, dossier bii buñ ko lâché, nëpp nëppal ko, ñoom ci àddina jaatul ñuy wax ak ñun, te dinañ leen xeex nag, dinañ leen xeex de, parce que dafa war a leer. Parce que bu dee dëgg la dafa war a leer, bu dee du dëgg aussi dafa war a leer. Loolu laa gëm man. Non, bettu ma nag. Non. Non.
Général bu ñu doon waaj a préparer retour am TFM.
Non, bettu ma. Ah, nga àddina lu ne mën na ne, lu ne mën na am. Réew mi ñu toll, xaalis baaxul, dañoo toll ci mujjantalu jamono, xaw ma lañ koy waxee. Lu ne mën na am, te xaaral keneen ku dul Pape Cheikh Diallo, kooku foogewul woon ñu épinglé ko ci.
Ah bon, da nga xam lu ñu xamul loolu.
Non.
Da nga xaw a maîtriser réew mi.
Loolu rek maanaam nañ.
Dégg nañ ci ay influenceurs, dégg nañ am nañ ay influenceurs, dégg nañ am nañ ay journalistes, ay communicateurs traditionnels.
Moo tax ma ne la bu enquête bu xuusee di nga dem yow ba dar sa gémmiñ nga ne lii mënul nekk, c'est pas possible. Ñoo xam ne xam nga leen, ñu nekk ay influenceurs, am ñoo xam ne ay nit ñu mag lañ ci dëkk bii, ñu leen di woowee ay tur. Tey bu enquête bi xuusee ba xuus, ñi war a wax wax, loxo dina dar gémmiñ. Yàlla na loxo dar gémmiñ nag pour mu mën a leer, suñu njaboot gi des mën a rëcc.
Daane lan ngay wax suñu état bu Sénégal? Gis ngeen ni brigade de recherche bu Kër Massar mi ngi liggéey bi exceptionnel, parce que am na 15 personnes également ñuy jàpp barki démb, yu leen di topp ay acte contre nature, détournement de mineurs et cetera.
Non, suñu am te ni moom boo bëggee dégg-dëgg moom, bi régime bi ñëwee ak léegi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, te foofu lañ leen di xaar. Jëmi lobby yu bëri amoon ci réew mi nañ leen daaneel, mafia yu bëri am ci réew mi nañ leen daaneel, càcc gu bëri am ci réew mi nañ leen daaneel. Parce que maa ngi gis benn xale boo xam ne da doon jàngi, waa ji dogaale ko ak jaasi, jàpp nañ ko. Sénégal, homme de tenue Sénégal moo gën a mën a renseignement la ñu am. Lu ñu bëgg mu leer day leer ci 5 minutes, waaye lu ñu bëggul mu leer du leer. Mais nag ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, di ci wax population sénégalais bi rek ñu gën leen cee dooleel, gën leen a jàppale. Bu ñu gisee loo xam ne ñaaw teef la, nañ dem dénoncer ko te doo ci feeñ, te ñeneen ñi dinañ mucc, nga mucc, ñun ñu mucc, ñu nekk ci jàmm, bàyyi nëpp nëppal bi. Foofu laay woo ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp, di wax gouvernement bi na pousser, na avancer, gën a yokk yërmande gi Waaye gën a teg ay jéego yu dëgër yoo xam ne day solide ba gouvernement bi du ñu yox yox yi. Gouvernement waru yox yox yi. D'accord ma loolu. Dañ dëgër xuuse jaal. Merci beaucoup.
La grande patriote soxna.